Ñëpp dégg nañ li Tafsir Thioye wax, ñoo ko tey, faux usage de faux la. Te loolu rek waroon na tax, loolu kese kese waroon na Sénégalais yëpp jóg ñu dissoudre Assemblée nationale, parce que loolu du yëfu nit, yëf affaire voyou la. Loolu manque de respect institution bi toll ni parlement bi la. Te négam nag Pastef ñoo toog di def loolu, erreur yooyu noonu, loolu c'est très grave. Kon kan moo war a def loolu? Ak fan lañ changé loi bi ñu voté? Fan lañ ko changé avant président di si jot? Fan lañ ko changé? Primature, kenn xamul fan lañ ko modifié. Donc il faut Sénégalais yi comprendre, dañoo voté loi boo xam ni loi bi ñu voté ak bi ñu bëggoon jox président mu promulgué ko bokkul.
En tout cas, li Tafsir Thioye waxoon, c'est très grave su fekkee ni.
Tafsir Thioye loolu, te opposition bi, il paraît que ñoom ñu si bari jotuñu woon ci affaire bi, ci li nga xam ni mooy bi baax bi ñu ne moom. Moom la baax.
Mais Tafsir Nee na moom loolu laajte na ko ba soon te kenn jox ko ko.
Léegi lu tax ñu koy bañ a joxe? Xam nga Tafsir Thioye du député bu légal. Donc foofu la débat bi nekk. Léegi comment on en est arrivé là, am parlement boo xamante ni ah léegi yow loolu mën nañu dal quoi, voté loi boo xam li nga voté ak li nga bëgg président promulgué ko bokkul. Diomaye a été intelligent, moo tax moom mu moo tax Sénégal yëg ko de.
Mais quel que soit alpha, après ñoom defaat nañu dawaat nañu gaaw ci samedi ba, woote waat ab plénière ci samedi ba, voté waat ko ca samedi ba, mu nekkaat urgence bi Diomaye waxoon.
Waaw, ñoom dañu nekk course.
Comprendre.
Ñoom dañu nekk course ak temps bi, dañu nekk ci course ak temps bi.
Jëlaat yëf yi, jébalaat ko le président. Ni ko nag léegi moom yaa yor sa cëgal guy.
Parce que dañoo Benn ñi dañoo nekk course ak temps bi, dañoo nekk course ak temps bi parce que bëgg nañ coûte que coûte, xam nga, dugal loi yi, lépp leer gaaw, Ousmane Sonko éligible.
Mais lu ni mel war.
Diomaye aussi tamit daa nekk course moom tamit ak temps bi.
Mais
bëgg na dàqante ak ñoom, buuxante, dàqante ak ñoom, jël temps ba ba mën a ba 7 mois yi dugg mu mën a dissoudre Assemblée nationale ci li ma yaakaar.
Karim, moi je me dis que ni ñoom Mais moi je me dis que ni Moi je me dis que ni ñoom, ils sont dans les temps. Pourquoi? Parce que le ministre de l'Intérieur, Bart Bamba Cissé, fi dañu waa l'Assemblée nii Ousmane Sonko mu ngi ci fichier yi. Kon Ousmane Sonko tamit defaat moom it sorti avant lu ni mel ni élection bu amoon suba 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 day bokk, amul élection bi am ci dëkk bi fii te du ci bokk. Kon fan la urgence bi jógee?
Mais moo jaaxal ñëpp loolu, wax nañ ko, c'est-à-dire damay la ñoom, c'est-à-dire xam nga Ousmane Sonko li muy wax ak li muy def bokkut. Wax naa la ko fii léegi ci wàllu bi muy dugal cravate Diomaye bi, du lu mu gëm, ñeneen la koy defal, ngistal la. Xam nga ne président sa kër kërëb jàppal bàyyil taxaw defal cravate président ci kanamu àdduna bi yëpp, loolu wanewu la, du dëgg. Président bu waxoon dee nit sax, protocole bi kenn mën na dem defal ko costume président bi. C'est-à-dire loolu film la, parce que dafa am ñu muy nax, ci loolu la nekk ba tey. Ousmane Sonko ne dit jamais ce qu'il pense, ne dit jamais yéene bi mu am di ko def. Maquette man la, wax naa ko, waxaat ko, te sénégalais chaque jour ma leeral leen Ousmane Sonko maquette man la. Te nañ dem avec le temps, acte bu Ousmane Sonko def rek am na lu mu ci jublu, acte bu mu def am na lu mu ci jublu. Léegi nag ah ay lan dafa ni non, moom élection bu ñëw na si bokk, moo gën a jaaxle ñëpp, bokk rek la bëgg a def, nekk njiit rek ko ñor. Te loolu moo tax tey Sénégal ak si fii nii, loolu moo tax tey ñu nekk ci problème bii nii. Ndax bu doon ay vrai leader lañ, problème Sénégal doon na nekk leneen lu dul ñoom ñu nekk di guerre ci seen biir. En réalité boo leen xoolee ñoom ñëpp, kii bëgg na agrippé wu ci pouvoir bi pour am dem 2029, am ñaari mandat, kii bëgg na kutoo kut nekk candidat pour dem. Parce que Ousmane Sonko xam ne ni moom 2029 bu jàllul moom, moo xam day dem jaay mango foroxal, day jaay mango foroxal.
Depuis loolu nag gis nañ Gis nañ benn Ousmane Sonko bu nekk ci coin, à part vidéo bu ñu gis muy tàggatoo ak le président Diomaye, daanaka gëjoon nañ ko gis. Tey tamit gisaat nañ ko ci ab ndaje bu amoon ca hôtel King Fahd Palace, ñuy am conférence internationale bu ñuy waxtaanee wàllu dette ak crise économique bi, xool tamit saafara ñu ci indi, rawatina suñu diggante ak FMI. Gis nañ ko tamit mu teew ca boobu leen ndaje, mais pataararam bi mu mayee temps yi ci rëkk bi, yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, gars yi dañ ko wax ni ko sa wax bari na rek.
Donte nag mu ngi waaj nee na bilan wu 2 atam.
Bilan wu 2 at, état moo koy def, gouvernement moo koy def. Moom gouvernement, président du moom il est le premier ministre du gouvernement, moom mooy le chef du gouvernement. Buy def bilan, président moo ko wala war a waxtaanal, ñu def bilan wu li ñu fi gouverner 2 ans yi. Du primature mooy def, du Ousmane Sonko mooy toog di def bilan boppam, pas moom, moom il n'existe pas. Ñoom dañu bokk même benn gouvernement, mu am président, mu nekk premier ministre.
Au préalable.
Président génne wax ko pare mu ne def bilan. Ousmane Sonko bu ne dafay noppi ne def pataar, may ko tuuti, bu Diomaye génnee foog mu génn, may ko tuuti. Ousmane Sonko mënul téye làmmiñ bi, du ko tey, bu ko téye sa làmmiñ bi day génn di doxantu, moo koy jàppaat di ko dugal. Nit la, genre boobu la, mënul noppi, mënul muñ, ñàkk mën a muñ moo tax mu yóbbee Sénégal fi mu yegg nii, mënul muñ. Donc loolu perte bul sax inquiété wu, léegi mu génnaat, léegi mu génn, du ko tey. Bu cóolee bu cóol ba cóol mu def appel téléphonique, bu cóolee bu cóol ba cóol nga xam ne tënk nañ ko, gars yi tim ko kaas kaas ba nga xam ne foog mu wax, mu day tweeté mbaa mu def Facebook, du ko tey. Le gars est comme ça au fait, noonu la mel, day wax, kenn mënu ko teree wax. Moo tax matul, mënul nekk njiitu Sénégal, mënul muñ. Penda, ku mënul muñ mënoo jiite mbooloo.
Yow bilan bi Xaaroo ci dara, Karim?
Kan ci Ban bilan lan lay nekk?
2 at yi.
Bilan Ousmane Sonko de lii la, lu mooy saaga yu bari, wax ju bari ji, tera meeting, xaw ma extra meeting, dagg sante, attaqué justice bi. Farba Ngom mujjee nañ ko bàyyi, Pape Malick Ndour moom mujjee dugg, ñu takk ko bracelet, Lat Diop ma ngay takk bracelet ba tey, Badara Gadiaga ma ak bracelet ba tey.
ASER bi ba léegi, bon, loolu wax nañ ko si, mais man yëkkati naa loxo booy Jean Michel ne ko set nga. Au fait, fan lan la ak taxaw ne ba bilan wu lan la, bilan wu Ousmane Sonko ba lan mooy bilan bi?
Li nga jàppee bilan.
Lenn de laa fi gis, lenn laa fi gis wóor ni moom def nañ ko, mooy seen 30 mètres. Wax ma bilan bi lan la. Man xool, billaay wallaay, su amoon bilan bu wow kong ñu ne bilan bi vraiment, wax dëgg Yàlla, non ay, mais bilan wu lan?
Nga ni pont buñ la joxoon nga taw.
Man mi bi ma joxoon suuf si ma dóor ko tuuti béton, ma dóor ko ñibbi si.
Ak cruel.
Ñii man da man xam nga penn man ñun am na lu ne fànk penn kenn nit mënoo contre nit, ñun contre ñu kenn. Mënumaa wax a wax ba penda yow doo journaliste, mënul nekk. Bilaay, macha Allah, journaliste bu xarañ nga. Du parce que dañoo toog moo tax ma koy wax keneen ak keneen wax. Xam nga loolu, Ousmane Sonko xarañteem bu fi nekkoon kenn mënu ko dindi. Tey ñoom seen jëm bopp ñi ngi nangu ne Macky Sall du seen borom. Xam lu tax yegg ci xam sa bopp, ñoom nangu nañ ko. Xam nga loolu mooy lan? Instant yi, d'après ñoom ak seen capacité la ñu làmb ak ba xam ni ñoom dëgg-dëgg fi ñu toll fii la seen kii yam, seen kii doole fii la yam. Ci lañ gis ndekete Macky Sall ponkal la. Du dëgg loolu? Kon loolu kenn mënul dindi ponkalu Macky Sall fi mu ne, kenn mënu ko dindi, ndax ñoom fi ne ñëpp gis nañ ni ñuy doxalee nii. Ok, te gis nga ñoom lépp loo xam ne ñu ngi ko doon bañ dañ ko accepté waat. Lu ñu wàcc woon lekkaat nañ ko, lépp lu ñu doon bañ defaat ñu ngi koy def. Duñu anti système, duñu ay révolutionnaire, loolu leer na. Donc kon seen bilan lan la nekk? Diomaye dafa taxaw si interview bi, mais il parlait, wax na ci fond politique, wax naa la ko fi keroog. Diomaye wax na si yu bari yoo xam ñoom dañ ko doon bañ ñoom. Te si biir wax bi Diomaye mi ngi doon wax naan sax naan Pastef waxante wu ñoon lii, waxu ñoon dañuy topp benn nit kese. Ousmane Sonko musul gëm affaire ay man maa nekk ci bopp bi, genre yooyu. Waaw, léegi loolu noonu, mais si biir wax ji moom Diomaye waxul li Pastef waxoon ci fond politique. C'est-à-dire même li ñu doon jiiñ Macky Sall sax ci affaire naan dafa 87 moo rek justice, Diomaye waxul lu tax, waxul ni loolu moo tax soutenir ko ci candidature Macky Sall Nations Unies, waxul loolu de. Te mosoo dégg Ousmane Sonko ne Macky Sall criminel la, waxuñu ko de. Waa Pastef ñoo fi nekk di wax, mais ñoom duñ ko wax de, duñ ko wax parce que ñoom xamuñ lu ñu wax ak Macky Sall, xamuñu lu xew, mais xam nañ daal ñoom ñemewuñu wax loolu. Kon ñoom leneen moo tax soutenir ñu candidature Macky Sall. C'est-à-dire en réalité lépp lu ñu doon wax rek ñu ngi si contraire bi. Après na ñii seen bilan lan lay nekk?
Nañ déglu.
Mairie Dakar dama ko dégg, man gëwuma ko sax, dama gis ma ne waa ji, mais est-ce que lii dëgg la? Dañ doon naan dañ doon séddale café, xaw ma tey journée, xaw ma fajar gi tey la woon, xaw ma suba dañ doon dañuy naan café xaw ma fan. Ma ne waa ji non, mais nañ, mais Abass Fall du bàyyi sax jaakar café yi ñu dàq seen wërsëg 10 dërëm café.
Déedéet.
Ma xanaa loolu desatu ci nag. Ah, mais ma ne mais ñi nag yow ñii ñi ngi yow xool, non, c'est-à-dire man damaa jommi, man dama jommi, man ñi seen bilan lan lay nekk penn? Mais ma rek wax ma ne ma bilan bi kat Karim lii la.
Est-ce que recruté wuñu ay jaaykatu café ñu ñëw daan foofu seen doole?
Déedéet.
Ah, café gi mairie bi ñoo ko defar.
Loolu la ñu wax, dañ ne mais non, mais gëwuma ko nag. Gis naa ko man ay ree la ma def, moo tax ma wax ko nii mbalaga. Ah, gëwuma ko nag de. Ki ma ko wax sama benn copain la, ma ne ko copain, mu ne ma ne ko vérifier cette information, lii mënu ma ko gëm, est-ce que c'est avéré? Parce que Abass Fall na mënu fi taxaw vraiment mais jaaykatu café yi sax du ñu leen bàyyi ñu jaay café. Gars yi amatuñ dara, dàq nañ fi leen nekkoon, tëbal nañ ambulant yi, tëbal ko jakarta maan yi, dàq nañ ñëpp, fitnaal nit ñi, amuñu benn njëriñ. 17 000 xola demande et tabaski la mairie Dakar rejeté. Waa léegi du ñu leen bàyyi jaaykatu café yi ñu jaay seen café. Ah, man de xaw ma lu ci des, lii de moo ci desoon. Man na maa jommi man, barki Rasulullah, ci Sénégal métti na de.